Fayal na ko. Di siyaar bu baax nag waa Daaru Bayre Fall TV. Waaw, di ci jiital baax nag jëwriñ Mourtala Ndiaye mi nga xam ne moo yore liggéey bi ak murid yi mu àndal liggéey bi yëpp. Di leen ziar baax, tey sàkku nag ci murid yëpp nag ñu abonné ci site bi. Boo duggee rek am na fu mu lay woon, nga cliquer rouge boobu, boo ko laalee yow tàbbi nga. Su ko defee nag léegi lépp luñ tàbbal dañ ci mën a jot. Te murid yi kat yéene ji yëpp mooy xam li ñuy liggéey ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te loolu Daaru Bayre Fall TV mi ngi ciy dox lu am solo. Ndax jotaay yi gis ngeen ca stade ba tey yéen a ngi gis ak di ko jiitu jotaay yëpp yoo xam ne am na fa rek, muy jotaay yi njariñ, moo xam wane liggéey bi ba ci ndog yi, gis ngeen dara du leen rëcc ci Daaru Bayre Fall TV. Kon di leen ci abonné, su ko defee ñi ne bitim réew ñëpp dañu am yéene di xam liy xew ci Baye Fall gi. Su ko defee ñu mën di toll, surtout jamono ji nga xam ne quarantaine yi nga xam kenn ku ne yaa ngi toog sa biir nekk, kenn gënatul. Te fi ne nii moom jumtukaay yi rek lañ mën a wéttalikoo. Man du li ma ciy xëy di woo du xaaj du jeex fu ne ngir rek ndeysaan bëgg wéttalikoo ci Cheikh Fall. Abonné leen kon ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, su ko defee man di ci topp li ngeen bëgg a xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam. Di sant bu baax, di dem ak sëñ bi, di leen bàyyi sëñ bi. Yàlla nañ mucc cum ndog te forub dog barkeb kookee.